Jaajëfal ñëpp, fas yéene leen jàngale yëglekaay yëpp xëy bind seeni xët. Ubbi yëglekaay bi yor yor bi démb ci yor yor li ñuy nag jot ci Sénégal mooy jëm ci coowul Madiambal Diagne mi nga xamante ni moo demoon France ne day waajali défense am. Jàppal ne défense ba dafa mel ne luy waajal ndir mbilu biir xët mu njëkk yëglekaay bi mu mel ne Versailles autorisé na lu jëm ci Madiambal Diagne ngir ñu mën ko delloo ci réew bu Sénégal. Ni ki démb ci talaata 3 fan ci weeru mars 2026, le cour d'appel bu Versailles daal di jël dogal bu ni mel. Ginnaaw bi mu ñëwee nag ci mbir moo xam da koy leeral, maanaam diggante mission bi nga xamante moom moo jëm ci wàllum kon lii di rek information bu journaliste war a def, waaye itam lu jëm ci li nga xamante moom moo di kon ay charges yu ñuy gàll ci ndoddam, di ay reproche, di ay dérive ñu jàpp ne def na ko. Lu ci mën a am ci dérive yi ci yëglekaay bi bokk na ci 21 ci milliards ci yoo xamante ni ñu ngi ko koy toppee ci li ñu wax rétrocommission ci nag li nga xamante moo di Ellipse Project. Lu ci mën di am, détournement de deniers publics wala bokk li nga xamante moo di escroquerie sur les fonds publics. Loolee la ñuy toppee patron Avenir bu communication. L'évidence yéeni kaay loo ci mën di dégg daal, Madiambal dama daw ama dellu déedéet. Yëglekaay benn ko bindi, maanaam procès extradition vers Dakar bi fi mu nekk ni kay mbir ma acté nañ ko. Loo ci mën di dégg mooy L'Indépendance yéeni kaay ne Madiambal kay partiellement lañ koy fas yéene maanaam extradé. Loolee nag dañ koo daal di validé, waaye def leen ndànk ci parcelle la. Justice bu cour d'appel bu Versailles nag moo jël dogal bu di mel. Avocat yi nag ne loolee duñ ca nangu, ndax contesté nañ ko lu ñuy duppee conformité juridique ci mbir mu arrêt boobule. Maître Ousmane Thiam ak maître Félix Vaganaye di cabinet Bourdon ñoo annoncé li ñuy wax ab pouvoir en cassation ngir nag waajal lu ni mel. Loo ci mën di dégg mooy fi mu nekk ni daal ñoom mbir mi noppeeguñu ci suusu aane. Loo ci mën dégg daal mooy juge bi dafa coupé poire bi en deux, maanaam cour d'appel bu Versailles daal joxe na avis boo xamante partiellement favorable la ko daal di joxe. Ndax nag avis boobee mu joxe, def leen ci ndànk, signifiewul rek ne automatiquement dañ naan ciix Madiambal daal di indi ci réew bu Sénégal. Loo ci mën di dégg daal mooy coow la fi mu nekk ni pënd ba wureegul. Dafa mel ne beneen séquence bu yees ci wàllum nag li nga xamante moo di justice moo daal di ubbeeku jëmit ci wàllum diplomatie. Loo ci mën di dégg mooy li ñu ubbi démb ci Assemblée nationale, su a ñëw na ci muy di jëm ci wàllum li nga xamante moo di vote de loi projet boobee jëm ci Conseil national de régulation des médias. Tutelle bi nag di rassurer ñi nga xamante ni ñoo di acteurs yi, donte ci yëglekaay bi CDEPS ma ngay nag jàpp ne lii nag foqati dëgg la ci li ñuy wax wàllum liberté de presse. Le Soleil yéene kaay ne lu ci mën di am daal, jàppale ni c'est fini ni jàngi tubaab, fin du CNRA jeex na tàkk, avènement du CNRM la ñuy wax. Jamono ji adopté nañ ko démb ci Assemblée nationale. La Decroix ne def leen ndànk, li nga xamante ni moo xew ci Assemblée nationale nag ab un coup d'état contre les médias dëgg la, maanaam lu jëm ci li nga xamante ni moo di création d'un Conseil national de régulation des médias bi wuutu fi Conseil national de l'audiovisuel. Jàppal ne fi mu nekk nii kay ñi nekk ci médias sociaux yi ñi ngi ci guddi gu bët setagul. Le Témoin yéene kaay ne kay CNRM fi mu nekk nii projet de loi dëgg bu gën a nekk sous haute tension monsieur su ko gis, ndax disposition yi nga xamante ni moom nañ fa def dëgg nag dañuy wax li nga xamante ni ku franchir une ligne rouge, jàppal ne nag yaa ngi ci ndëgg sërëx. CDEPS nag di artu te yëglu ci li mel ci li nga xamante ni foom la nar a jëmee réew bu Sénégal. Réew bu Sénégal ki ko jiite woon ci ay jamono, Vox Populi xëy na ci ñëw mu jëm ci li nga xamante moo di président Macky Sall. Jàppal ne fi mu nekk nii ab candidature am leeral na ko, officialisé na ko ca fa li nga xamante ni moom moo di kon Organisation des Nations Unies. Moom Macky Sall ci Vox Populi di fësal li nga xamante moo di ay proposition, maanaam nee na ce que je propose, maanaam force li ñuy wax une vision intégrée bu paix ak sécurité ak développement ak li nga xamante moo di prospérité partagée. Jàppale fi nekk daal yeesalaat ak indi ak joyanti ci liggéey bu mu ci ab ak gouvernance bu am solo ci Nations Unies, yokk ko dëgg, renforcer ko, ci loolee la nekk. Loo ci mën dégg moo tax fi mu nekk nii ñi nga xamante ñoo di société civile, syndicat yi ak parti yëpp yi nga xamante taxaw nañu, ñi ngi nag di def pression ci Diomaye ngir nag mu soutenir Macky Sall mi, ndax Sénégal war nañ ko war a mën a soutenir, ndax kàddu bu Sénégal nag daf cay compter. Lu ci mën de am mooy Babacar Ba bu Forum du Justiciable ñu ko fekk ci Tribune yéene kaay muy dëggal dëgg ne nag ñi nga xamante ni dañoo nekk di indi gitangaas ak nag xaxarti candidature Macky Sall bi, nañu jàpp ne dafa dépassé ay considération personnelles ou partisane. Lii nag lii dëgg te yoon mooy nag soutenir président Macky Sall. Ci yëglekaay bi laay des, Tribune yéene kaay, yëglekaay groupe des médias bi ne ci jamono jooy kay Sénégal ñu ngi ci sous haute tension bi nga xamante ni dëgg-dëgg nag jafe-jafe yi bett, ndax front social bi ñu ngi séddoo grève bi ak goroñ bi. Fi mu nekk ni kay transporteurs yi ñoom tàbbi nañ ci mbir mi, annoncé nag grève bu 3 fan yoo xam ne buñ moytuwul dem beeg dikk dana lompañ. Lu ci mën de am, am na ay recours yu am ci fonction yi nga xamante ni naanam teq gi ñu de yenn ci payeeru jàngalekat yi nga xamante ni daanaka.
Jàppal ne nar naa indi nag maanaam musiba naaru laay ci secteur éducation bu réew bu Sénégal. Sénégal ba tey ci lay des ak yëglekaay bi di Les Échos, ñëw ci dossier Ndeye Saly Diop bi nga xamante ni daanaka coow laa ngi ne coobee fi mu nekk ni ci réew mi. Sénégal ci lay des ba tey. Les Échos del si waat ci candidature Macky Sall bi nga xamante ni jàppale ne fi mu nekk nii daal mbir mi ba tey pënd ba wureegul. Jàppal ne société civile bi, syndicat yi, parti politique yi ñi ngay soutenir Macky Sall, di woon nag ngir ñëpp jàpp ci candidature Macky Sall boobee te xam ne mooy dëgg, mooy yoon. Lu ci mën de am mooy Nations Unies soxla nañu ko, loolee la ñu jàpp ngir nag li nga xam te moo di défi sécuritaire yi am ñu mën caa taxaw. Waaye def leen ndànk ñu taxaw ci li nga xam te moo di xew ca Iran. La sénékaay ni conflit bi am ca Moyen-Orient, pétrole beeg gaz bi nag buy moytuwul dana yokku. Lii Quotidien di ko dëggal ne loo ci mën di am mooy jàpp ne Sénégal nag fi mu nekk nii nag ñu ngi ci seen i devant. Premier ministre nag daanay jiite démb ab ndaje mu am solo ci li nga xam te moo xew ci situation des produits pétroliers ci Sénégal. Jàppal ne objectif ba mooy fas yéene aar ménage yi nga xamante ni seen loxo jotu seen ginnaaw. Ca jamono jooje nag l'Iran moom riposte ci li ñuy wax ay frappe américaine ak israélienne, bloqué le détroit d'Ormuz ak canal vital. Foofee nga xamante ni jàppal ne li ëpp ci li ñuy exporté ci wàllum pétrole, gaz, foofee lay jaar. Kon buñ moytu rek ñëpp danañ koy yëg. Yëg leen ne 80 recommandations amal nañ ko ngir sauver université yu Sénégal. L'informé yéen kay mu ko xëy bind ngir lépp rek ngir fas yéene indi ak joyanti njàng mu kaw mi. L'Observateur ne loo ci mën dégg mooy jamono jooje lu am nag moo doy waar, maanaam vague d'arrestation yi ma ngay wéy di am ci ñi nga xamante ñoo di coow lu borom astaghfirullah homosexualité, wax ko rek te dem, mooy borom ñaari tur yi ak waalek si dagg ñaari étudiant seen biir ñeent yoo xamante ni teg nañ leen loxo ci Sénégal. Yëglekaay bi di Réew mi ne leneen laa leen di xibaar mooy ci wàllum football kan ca Maroc moom Ablaye Fall ñu ngi koy visé ak lu ñuy wax procédure bu jëm ci CAF nag. Jàppal ne CAF ñu ngi koy teg gët ci ab lii nga xamante moo di procédure. Ci jamono jooju nag Direct News ne def direct ci jafe-jafe yi nga xamante ni 18 supporters sénégalais am nañ ko. LONASE nag ma ngay voler à leur secours. Fédération sénégalaise bi bu football nag dafa nekk lu inerte jamono ji. Jàppal ne lu toll ci 18 millions daan nañ koy jukki seen i koppar ngir jàppale ko 18 supporters sénégalais yooyu. Ma des ba tey ci wàllum tàggat yaram ak Point Actu, ñëw ci li nga xam te moom moo jëm ci mondial 2026 yi, wàllum exigence administrative ak lutte facture. L'ANPS ma ngay nag teg média yi ci seen i réalité. Jàppal ne fi mu nekk nii 45 accréditation mooy li nga xamante ni moom la ñu nar a jox mboolem presse bu Sénégal, ndax nag nañ jàpp ne lu néew néew 4 ba 5 million benn journaliste bu ci nekk di nga ko waajal sa bopp ngir mën a teew ca mondial ba 2026. Cey lii, cey lii, football baa ngoog de, waaye lépp Trump la rek. Naa ci yem foofu sax ndax fi mu nekk nii moom réew mi daa jaxasoo. Di wax ñëpp abonné leen ci sénégal7.com ndax nag muy site bi wér te wóor. Ñu yendoog jàmm.